Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Sidé Moussa Sida, du nuyu kilifa diine yëpp. Te ñu ngi fi si Bargny, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy guddi guddi Bargny. Su ma waxee loolu, xel mi dem ci ki nga xamante ne moom mooy Quench Boy, di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax a baax, di ko félicité, di ko encouragé. Gannaaw nag gis nañ fan yee bëri ne comme maam ak ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye, yaa dem dara tawul may ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye ndam, di ko félicité waat bu baax a baax, di ko jaalewaat ki nga xamante ne moom mooy nijaayam bi nga xamante ne moom moo génn àdduna, moom Alioune Seye 2. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi, di ñaanal képp koo xamante ne rek génn nga àdduna. Quench, ñu fas yéene waxtaan ak moom ak làmbam instant bi fu mu toll, combat am ak Alioune Seye 2. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Kon ni ma koy waxee rek, damay am mbégte loolu pour jàkkaarloo ak moom, ndax dañoo bokk lu ñu mën a séddoo, muy suma maam, muy maam Babacar Sy bi nga xamante ni macha Allah. Gis nañ Quench Boy dem na sax bëgguñu koo nangu, waaye loolu duñ ko nangu. Léegi boo waxee rek mu jël maam Babacar ba gaa yëpp instant bi commencé di ko challenge. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay Fatma, maa lay nuyu, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu àdduna yëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Sant nañ Yàlla, julli si yonante bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu mbokku Bargny ngeen ma fekk, comprendre nga, di la nuyu bu baax, di nuyu monde lamb yëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp, surtout diaspora bi, rawatina Bargny diaspora, Bargny, Bargny natal, Bargny, Bargny teggi. Maa ñaa siyaar bu baax, di nuyu tamit waa Espagne bu baax a baax a baax, ndax combat bi xam naa ne coono yi ñu si daj bi ñu nekkee fii sax dañu ko si, mais loolu yëpp sant Yàlla la. Maa ngi sant bu baax tamit, di nuyu Sénégal gi yëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, alhamdulilah. Di profité di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, muy Tiwaawan bi ma bokk, muy Touba, muy Yoof, muy Njaasaan, comprendre nga, muy Canaba, muy waa kër Seena Seesaat bu waa Njimbira, comprendre nga, waa ba kër Baay As Gueye tamit maa ñaa siyaar bu baax, ku mel ni Mamori Gueye, ku mel ni Ibrahima Aïssa, comprendre nga, ku mel ni suma gaay yëpp daal, maa ngi siyaar ñëpp, rawatina Moussa Gueye, suma baay, suma xarit, maa ngay siyaar bu baax. Di profité nuyu suma sëriñ Moustapha Sy bu sëñ Bay Si Abdou, maa ngay siyaar bu baax moom ak Daba Ndoy, comprendre nga, ak Viekan, comprendre nga, Imam Ndiaye, Imam Diop, ñëpp, comprendre nga, waa daara ji ñëpp ma ñaa bëggee, di leen wax ne combat bi ñaan ñu ma ñaanal mosuñu ma ñaanalee noonu, waaw, waaye Yàlla mooy ñëw ay dogalam te nangu nañ ko bu baax. Combat bi képp kuy suma sëriñ doon ma ñaanal, sant naa la, gërëm naa la si lépp, parce que ñoom ñaan yi ma ñaanal bi ñaanu yéene la. Ñaan nag bu nangoo day sonal borom, amaana nangu gii mu nangu te nar ma sonal, moom la Yàlla wëlbati ka def ko defet. Ma sant si bu baax, te bi ma amee defet la sama nit gën a yokku, mais loolu yëpp sant Yàlla la, parce que Yàlla moom buy defar day mel ni kuy yàq. Deuxième bi mooy rawatina sëñ Babacar mi nga xam ne tamit moom dafa seey si sama xol, mënuma la wax fii la nekk si sama xol, comprendre nga. Sëñ Babacar nata naa ko sama jëmma, nata ko sama xol, nata ko sama yaram, nata ko si sama lépp, mais gis naa ne mënuma ko daj fen, comprendre nga. Nii ma xamul sama ruux fu mu nekk si man, noonu la Serigne Babacar jaxasoo sama deret, comprendre nga. Ñu koy ñaanal Yàlla yokki leeram, tas ñu si barkeem, comprendre nga. Mu am fu ñuy jaarax ñun fu bëree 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 bëri, mooy li may wax ba bu ñuy wax si ñoom sax nit ñi yaakaar dañuy bokkaale. Chaque jour dama koy leeralaat, ñun bokkaale wuñu, dañu am Yàlla, am yonente bi, mais suñu cofeel si moom la ñu mënul natta, comprendre nga. Ba bu ñu jaaxlee jaaxle jaaxle, bu ñu ko woowee rek dañuy gis ne day taxaw, comprendre nga. Loolu lépp nag ndimbalu suñu borom la, Yàlla moo def loolu. Cër bii sëñ Babacar am si Yàlla la. Waaw, ñu sant si bu baax tamit, di wax képp ku baax nangul nañ la, comprendre nga. Loolu sant nañ si Yàlla bu baax a baax a baax. Mais maa ngi siyaar ñëpp, di béggee ñëpp, di wax ne daal àdduna nii la, day jekki neex jekki naqari. Bi mu neexee sant naa, bi mu naqaree alhamdulilah, waaw.
Gëm naan sax naqar amu fi ah, mais fi may waxee ak yow muy Quench, 13 ans nga toog daan woo.
Waaw, loolu yëpp ndimbalu suñu borom la. Xam nga fi jàmbaar amu fi, ku Yàlla dimbali moo fi ne.
Jàmbaar amu fi, ku Yàlla dimbalee fi ne. Di profité di félicité Alioune Seye numéro 2, félicité naa ko woon. Di profité di ko ñaanal tamit ndam bi jikko. Deuxième bi maa ngay jaalewaat ndijaayam bi nga xam ne dafa wàññeeku, Yàlla xaare ko àjjana fi taw si te woyofal suuf si koom te gëjal lu mel ni dëj, Yàlla na gëj seen kër. Comprendre nga, lu mënul ñàkk nag dañuy ñaan mu gëj fa, parce que ñoo dee duñ dëkk te Allah kulli alin day am. Day ñaan nag buñ si Yàlla di nattoo na fekk mu nekk si ñu fekk mu ñu nekk si lu baax. Mais sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax si bi mu ñu xeñee.
13 ans yi, 13 ans yooyu ñaata combat nga ci def?
13 ans yi, 16 combats laa si def, 13 victoires, 2 défaites, benn match nul. Mais sant Yàlla noonu la. Ñi ma doon daan seen yaay dañu leen doon ñaanal tuural leen ndox, comprendre man tamit même chose. Mais damay profité rek baalu waa Bargny ak.
Waa Bargny da nga leen a bëgg te boo ci commencé émission bi day gën a yaatu. Waa Bargny di nga ñëw si ñoom ndax sa digganteeg Bargny moom franchement loolu àdduna yëpp xam nañ ko, guddi guddi Bargny.
Waaw, xamalu daa Fatma, dañ ma deful lu ma dañ ma defal lu ma leen mën a mënul fay.
Mais dinañ si ñëw.
Comprendre nga, xam nga rek. Waa ba tey mooy que tey Bargny dañ ma fekk su ma kër papa génne ma si fexe ba ma am sama këru bopp. Loolu man manuma leen ko fay tamit. Waa kenn ku si nekk nag dama lay ñaanal ngay jeune, Yàlla may la kër goo dugal say waajur, ngay jeune, Yàlla may la loo teralee say waajur. Sa àdduna dafa métti. Mais 13 ans yi ma toog daanu ma, bi ma daanoo am naa si ab jàngat bu rëy a rëy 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 rëy, mooy day may xam ne maanaam Yàlla mi doon xeeñ doomi jàmbur di ma ko jox. Comprendre nga, tey moo jël ku ñetti samay loxo jox doomu jàmbur muy Alioune Seye. Bu ma santul nag man du ma góor. Waaw.
Sa combat ak Alioune Seye beneen combat la woon, coow li bari, mooy yàgg Zarko la woon, coow li bari. Ñu gis ne Père Gaston di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana firdawsi, ñu dévier ko ci ki nga xam te moom mooy Alioune Seye 2. Mais gis nañ ba nga jëlee Alioune Seye 2 tamit coow li dafa bari, ndax ñi ngi doon wax Quench waru woon jël Alioune Seye 2 ndax instant bi fi mu toll.
Waaw, loolu yëpp accident wu làmb la. Mooy li ma wax rek, Alioune Seye mosul bokk sama programme. Yàlla xam na ko, moom sax xam na ko, moom même moom moo ma daan, mais moom xam na ne mosul bokk sama bilan wu làmb. Waaw, waa làmb tamit xam nañ ne Alioune Seye mosul bokk sama bilan wu làmb.
Nga ne mosul bokk.
Parce que trois adversaires yi ñu ma proposé yëpp Alioune Seye bokku si. Galla sama combat guy gi moo doon waaye taxaw ba presque taxawoon na. Sama combat Franc presque taxawoon na. Comprendre nga, sama parce que promoteur boo xeesee ba waxtaan ak moom ba ñu ba njëg gi dagg rek combat ba taxaw na. Combat yi ma wax nii yëpp waxtaan nañoo promoteur ba njëg gi dagg. Di profité di jaale Magana Mohamed, di jaale famille Père Garçon yëpp. Père Garçon mënuñu wax la dul si moom, Yàlla xaare ka àjjana fi taw si yërmande Yàlla moom yaatu gi mu yaatu te Yàlla doyew ko dara. Dafa mel ni géej nga taxasib kaas, kon leneen li des doyew ko dara. Dama bëgg kaas boobu nag mu sedd si Père Garçon ba mun a doy na. Waaw, yërëm ko, jégal ko, xaare ko àjjana fi taw si. Waaw, léegi nag lii si plan bi, lii si échec mooy trois adversaires yi ñu ma doon wax: Franc la, Zarko, Guy gi. Non, Fils de Balla loolu avant ma Lac Rose woon. Ñu bëri nay juwaale loolu avant ma Lac Rose woon. Maanaam bi ma waree bëree bi avant may bëree Lac Rose, dafa fekkoon suñu combat taxaw ba ñu taal suñu oto dem. Comprendre nga, après ñu woo ma ne ma non, après ñële delloo nañ avance bi, loolu yaaxu. Après Elimane Lo tamit ñu koy nuyu passage di ko siyaar bu baax, Elimane Lo borom Njàmbur production. Comprendre nga, mu dégg tamit ñu ngi dox combat bale, mu proposé ñu Lac Rose, waxaale bi baata tontu la. Loolu moo tax combat bi taxaw. Mais man suma lii moom loolu sama trois combats yi yëpp Alioune Seye bokk si. Franc la woon, Guy gi, Zarko. Avance su Zarko moom laa bëree Alioune Seye. Du si Alioune Seye lañ ma jox avance, non, dañ ma jox avance ba ma téye na ma yow ak Zarko yi bëre. Après nag cool yi bari, ñu ne Zarko day bëre 4 août bu pare ñu soor a bëre. Suma staff na ma loolu dafa yàgg, war nga mën a bëre bu laala 4 août. Loolu moo waral lii. Mais nag
Amu woon benn sikki saaka ci?
Non, ba suba suba bu ñu daj bu ma ko joxoon ba suba suba suba, cool du Alioune Seye, cool yi Quench la.
Da nga jàpp ne combat ba yàqu na.
Waaw, mais mooy yoon, parce que Alioune Seye moom yaru na yaru goo xam ne am na yu bëri yoo xam ne mënoo ko waxantee. Man maay forcé tooñ ka pour ñu jaay bés bi. Comprendre nga nag, si respect nag, si respect.
Ku wax dañ naan ñaari xale yaru ñoo.
Waa, si respect. Déggoo li ma la nee naa ko yow li ngay wax ni yëpp, comprendre nga, mënoo ko, da nga koy forcé te dëgg la. Est-ce que comprendre nga li ma la moom nag lii mu yéene woon mooy dóor ma ma daanu, te Yàlla may na ko si ndam, sant Yàlla.
Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni tamit ci côté préparation bi, ndax gis nañ Quench fonk combat bi lool.
Dem na benn instant ba sax il est introuvable fii ci Bargny. Mais nëbb boobu noonu ak côté contact bi, ñoo Quench dafa bàyyi Lansar am feneen fu mu doon contacté.
Non, du bàyyi Lamsar, du bàyyi. Xam nga koor tamit mënoo si contact Lamsar, ñu bëri dañuy réere mbir. Te mënuma toog tamit di xaar mbër, di xaar ay mbër. Man dama am ay rakku mbër yoo xam ne mën naa tëjoo ñoom si ruux entraîné lu doy. Comprendre nga, ñu gën a gaaw Alioune Seye bëre, ñu gën a njalaf Alioune Seye si bëre, ñoom laa doon contactal.
Mais lan moo tax dama écurie la?
Deuxième bi déggoo koor la, koor Lamsar duñ contact. Comprendre.
Ci woon mbëri pour mu ànd ak yow, contact ak yow.
Dama ne la koor dafa métti, ku talul boppam gëw ma ne dina tal nit. Man mbëri moom koor dama leen baal, man sama bopp, man Quench dama leen baal. Koor xam nga kan moo si mën a entraîné? Ki am combat.
Mais est-ce que loolu empêché wu la?
Ma doon contactal doomu dangu Gambu Gueye, comprendre nga, ay kii na tudd góor gi étudiant, ñoom ñëpp jàpp nañ ci contact yi. Mais bu dee doomu dangu dafa am combat, Gambu Gueye dafa am combat, fan yii rek fa war dem Youssou Ndour, ñoom ñooñu ñëpp dañu am combat. Comprendre nga, ñun ñi amoon combat nag ñoo doon daje di contact. Kon kenn ku si ne sa bopp ngay jàppale. Deuxième bi daal góor gi étudiant moo si amul combat, Tidiane Faye bu Tëngéej ak ki nga xam ne mooy kii nal tuddoo Alburi bu Tëngéej ak kii nal tuddoo fi kii Petit Baye Fall. Comprendre nga, ay boy leer gi, ay Petit Baye Fall mu ndaw, booy daal jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Waaw, mbëri Tëngéej yëpp jàpp nañ si, muy jokkul, muy ay Ronaldo Baye Ndeer. En tout cas daal département de Rufisque bi, ay waa yéen aboy, comprendre nga, ay Thiaw, comprendre, ay dara booy yooyu yëpp jàpp nañ si ba tubaab jalaaw, comprendre, ñëpp jàpp si contact yi. Waaye dama ne li ma entraîné si combat bi mosuma ko entraîné si combat. Barke alxuraan, li fi ma dem si làmb ji mosuma fa dem si làmb.
Kon lan moo tax ñu ne combat bi dafa am, yow da nga am confiance de
Waaw, c'est normal, parce que déggoo li ma la ba suba suba bu ñu tase waa doon confiance boobu mooy ñëwaat. Waaye daa am lu ma gëm te loolu moo ne si man. Man képp ku ma dajal dinaa wone jom ak ngor ak fulla ak fayda. Lu ma Yàlla sédd nag ma jël. Nit nag boo dul may sa bopp, lu la Yàlla may da ngay jël nga boole si sant. Waaw.
Koo wax benn wax bi la Quench, macha Allah, am na popularité, am na gàllaaj, mais bëre mooy yeex. Quench du jàng xeex. La preuve en est que gis nañ yàgg Alioune Seye 2 xas-xas loo ngeen nga ni Alioune Seye 2 na la jox côté xeex bi, nga jox ko côté bëre bi. Tey ci côté
Dama ne ko xeex bi dañ koy séddoo, bëre bi dañ koy séddoo, te li ma ko waxoon moo am.
Mais lan moo tax?
Xam nga coup bi lay dal nga daanu, accident lay doon. Maanaam coup dal na nit bu porté daanuwul, coup bu gën a feebal dal nit mu daanu.
Mais lan moo tax nga bàyyi sa mënin? Ndax gis nañ ni
Ma laajaat la si benn affaire. Yow Bou Siteu Tafa Gueye 2, yow Tafa Gueye 2 dafa dur Bou Siteu. Man daal ku gis su Tafa Gueye dóor 2 Gueye dóoree Bou Siteu. Waaw, man mii sax dama koy analyser man Quench di waa Bou Siteu moom dafa xew si làmb, na góorgóorlu takkaati dàllaam dem nekk si. Tafa Gueye 2 ku mu mënul daan si làmb ji amul. Yow ku bëree Ama Baldé, bëree ay fëgg la, bëree ay, mais Tafa bëree Quench, yaa may dégg, armée daan fi armée, mais kooku bu daanee Bou Siteu, Bou Siteu war na xam ne sa waay.
Mais lan nga bëgg wax ci coup bi?
Maanaam dama lay wan ne làmba nit dóor nañ ko coup bu dal daanuwul, nit ñu dóor ko dóor boo xam ne dalu ko sax mu daanu.
Da nga jàpp ne coup bi la Alioune Seye 2 dal?
Non, waxuma dalul, maanaam coup bi ma dal ma daanu laa wax. Moom duur na ma coup bu ko gën a dal te daanu ma, mais bi may déplacé wu, sama déplacement moo baaxul. Non, waaw, ba tey mën na doon coup menton, parce que dañ ne sa fii lu si laal rek mën nga kaaw, dañ la koy jàngal ci xee si lépp, comprendre. Tey ma Lac Rose dañu bëre dóorante ba doyal, ma jàpp ko daan ko. Ma double moto noonu dañ dóorante bal ñu jox ma victoire, kenn waxul. Mais nag damaa ñëw Alioune Seye, ma jàng xeex, jàng bëre, ñëw na dama koy natta si xeex bi ba mu yaakaar ne damay xeex, ma ñëw bëre moom. Far Yàlla nag fi ma pare pour bëreek moom, waaw, fa laa jëlee ku daanu.
Mais est-ce que tey mais taxawoon nag Quench di xeex ak Alioune Seye 2, parce que gis nañ ni Quench garde.
Loolu yëpp day guddal ab jël la. Alioune Seye dama dóor, dama dóor ma fayu, mu dóor ma dóoraat mu fayu, ma dóoraat mu fayu. Alioune Seye man maa doon dóor, mais du moom moo ñëw di ma dóor. Non, man maa ko fekk si xeex bi, man maa doon dóor. Moom remise la amoon si làmba ji. Mais nag li si gën a lii mooy Fatma.
Mais bëre woo ak consigne Quench.
Waaw, ba tey mën na nekk.
Ndax parce que jël nañ ñi nga xam te ne say staff lañ bokk, mais ne ñi nga bëre sant.
D'accord, loolu yëpp dëgg la. Yàgg nañ ma sant dara, ñoom yàgg nañ ma sant dara, na ma defal lii, ma def lu contraire loolu am ndam, mais kenn du wax. Est-ce que comprends nga? Làmb moo demee noonu, da ngay dem ba si biir géew bi, sa coach da lay yeb. Lii ma bëre moom santuñu ma xa, wax nañ ma bul xee.
Comprendre nga, fexe jàppante moom, yaa gën a nekk xale, comprendre nga, fexeel jàppante moom. Comprendre nga, mais si biir jàppante bi faaw ñu naxante. Naxante bi ma li ma indi nag man moo ma nax. Waaw, naxante bi moo ëpp, mais sant Yàlla, loolu la Yàlla dogal si man. Maanaam fu ma mënoon dem dañ may dóor ma daanu, parce que loolu la Yàlla na ma bés ba ma sant sa nag bu baax, waaw.
Alioune Seye daan la, ñu gis ne macha Allah sa lamb ba tey mi ngi ci kaw, mais est-ce que amul dara lu xaw a yàqal tout Quench par rapport ak yeneen combat yi ñu la jox comme les Zarko, les Franc, yee mbër yooyu noonu?
Dara yaaxaluma si làmb, dara dara. Man liñ bëgg si làmb moom lay def. Damay ñëw ambiance, comprendre nga, damay ñëw ambiance, damay ñëw tuus mu ne, damay ñëw wane confiance, damay ñëw mobiliser ba stade bi fees del. Comprendre nga, promoteur yi loolu teg nañ seen bët. Comprendre, man làmb ji kenn mënu ma si génne, kenn mënu ma si génne, te ñii ma bëgg a bëreel ñooy laay bëreel.
Les Franc, les Zarko.
Déggoo li ma la wax, ñii ma bëgg a bëreel man ñooñu la maa bëreel.
Mais instant bi Franc génn na ci loo bi parce que dafa daan Bombardier, moom bokk.
Génn loolu yëpp amul problème. Man ay Franc ay kii.
Non, dama gis combat boobu moo nekkoon actualité.
Franc moo daan Bombardier, loolu mooy yokkute làmb, parce que Bombardier amatul lu muy prouver. Est-ce que comprendre nga li ma, Bombardier amatul lu muy prouver. Ku doon roi des arènes ñaari yoon, may Reug Reug sens, may Franc sens, mais kooku lan lay prouver ti si làmb? Bombardier mu daan, yéen xam ngeen ne Bombardier bi muy ñëw gis ngeen cumbukaayam. Bombardier ñëw mel ni kuy dem entraînement, solo blouson am taxul sax saafara. Comprendre nga, mais nga xam ne kii tey moom xam ne Maanaam la ka làmba jaraloon dëgg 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 dëgg, lan lay prouver ti?
Ba woon ak bii dafa am différence.
Bombardier daan na Franc, fu mu koy yóbbu? Léegi da ngay gaare booy bi ba pare continuer say bàyyiwaale, parce que âge am mat na, lan lañ wax, 48 ans, te ñu ne 47 ans la amoon.
Mais ba tey fi nga taxawoon ngay taxawoon?
Maa ngi fi ma taxaw. Non, man loolu du ma si wax, loolu dootuma si wax. Franc wax, même bu ma daanoon sax, boo ma laajee du ma si wax. Franc daal ñu ngi koy ñaanal ndam li mu jikka, comprendre nga, maanaam moo daan Bombardier, loolu mooy yokkute làmba.
Mais Quench, sa Zarko ba tey, est-ce que loolu tamit tey Zarko bu génnee ci combat boobu tamit, ndax combat bi gars yi commencé woon nañ ko nag di ci kafak ree, gars yi commencé ne mooy combat bi. Est-ce que ba tey
Zarko dañu amoon contrat, comprendre, contrat boobu nag bëri naa ak Alioune Seye.
Ah, jeex na léegi.
Comprendre nga, jeex na.
Amatoo leen contrat?
Non, amatuñu contrat. Que pour ma leeral ka samay fans sax ñu ngi may dab sa combat Zarko, dégg naa la 7 la 8 yooyu yëpp amul solo. Comprendre nga, man awma combat, maa ngi nii libre pour promoteur bu ma bëgg a tëgg. Awma combat, maa ngi libre di toog di xaar. Waaye lii suñu kanam nag moo daax. Te sama premier combat damaa jël défaite. Si sama défaite boobu si laa xool su may fay ba tenir ba am 13 ans de carrière daanoo ma. Léegi kon damaa njig jigéen, comprendre nga, lu ma dal sama carrière man naa jàpp ne man si mbapat sax noonu la woon. Si mbapat sama premier grand combat fii la woon, fi ñu toog nii, muy ma arafo, comprendre nga, ñu koy ñaanal Yàlla nit ka si ñuy réer si géej si la bokk, mu daan ma fii. Ma jóge fa 2008, 2008, yaa may dégg, ba 2013 dégguma muñal si combat ndome, waaw.
Mais dégg nga Fils de Balla?
Non, man yooyu yëpp du ma si tontu.
Ah mais Fils de Balla nee na yéen ñaar combat bi dañ koo doxoon, mais nee na nga ñëw, nee na instant bi yéen ñaar mooy combat bi, amatul wiiri wiiri jaar.
Non, man loolu waxuma si, loolu moom wax fa dëgg Yàlla faat ma, man loolu waxuma si te du ma si mos a wax.
Mais pare woo pour bëre Fils de Balla?
Non, du ay kii, làmb amul rawante, amul kii moo raw, amul kële. Làmb palmarès booleetul ay nit. Yaa may dégg, palmarès si boppam moo booleetul ay nit, cool làmb mooy boole nit. Ki nga may wax bu doon ne sax mosuñu ñu wax, ñu ne waaw, wax nañ ñu combat ba ñu tëgg suñu combat, taal suñu oto ba dem war a jëli avance, moom mu ne bëreetul.
Mais neen dina wute.
Non, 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 moom mu ne bëreetul. Bu ma sañoon daal nga coupé passe boobu, nga wax ma si leneen. Non, non, dañu amoon contrat ba signé ba confirmé, taal sama oto daw ba si péage bi, ñu woo ma na ma sa adversaire bëreetul. Mais boo leen toogee di ma wax, ma siy wax sax, man damay tuuti.
Moom dañ koo laaj, mu ne combat bu pare na pour
Si droit, déggoo li ma, am na droit laaj ma ba tëdd si géej, am na si droit. Mais man laa wax, man seul Quench, man loolu du ma si wax, waaw.
Sa combat ak Diène Kaïré?
Déggoo, yooyu yëpp Diène bëri nañu mësandiil, mu jël yoonam, ma jël sama yoon, comprendre, loolu amul solo.
Loolu bu ñu ko tëggaatoon du neex.
Déggoo li ma la, loolu yëpp du ma si wax, man daal maa.
Quench mi lan, yéen internet yi wax leen ak moom tamit.
Lan lee ma wax, lan lee ma internet yi la wax.
Yow buñ ne la Fils de Balla, Franc, Diène Kaïré, mais ngeen ay duma ci yoon.
Ama seen laay ñaan sens, ama seen Eumeu Sène si boppam, te waxoon naa ko jabaram Hujo, nee na bu sañoon Eumeu Sène day bàyyi làmb, bu laa bàyyi làmb na ma may sens.
Mais moog Sa Thiès, loo gisee combat boobu pour yow?
Waaw, ko non, amul erreur. Gis nga ñu bëri dañuy jël bëgg a toog place Yàlla. Waa Eumeu Sène lan moo tax mënul daan Sa Thiès? Fa lañ ko teg? Wala Yàlla ab gune rek lay may? Non, damay laajte rek. Ma Alioune Seye maa gën a doon xale, maa war a daan. Bon, Yàlla xale rek la war a may. Baye Daara Gueye, yal na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te xaare ko àjjana firdawsi. Muy suñu maam, muy référence, muy lépp. Nee na Yàlla lu ko neex lay def. Moo ku fi rey nëbbatu, moom rek mooy rey. Ba pare ne la boo koy indi dee ma santa, moo waral sikar yooyu ñuy sikar. Deuxième bi mu ne Yàlla day jël si kaw ñu gune yi dañ yaakaar ne mag ñi kesey dee, jeunes yi yaakaar ne gune yi kesey dee. Nee na Yàlla day jël si kaw. Yaa ngi may dégg, di jëli suuf, ñëpp dajaloo si digg bi, mu jël nu coppati si digg bi, dem jëlaat si suuf. Maanaam day rey ab liir, di rey ab jeune, di rey mag, di rey paa, di rey ndaw. Comprendre nga? Yàlla moomu nag di séddale, séddaleem amul kii moo ko gën a mérito wala kii moo ma gën a gëm. Moom xoolul lool de. Ku si ne li mu war a am jox na la sa yëf. Waaw, bàyyi ñu nag ak ñum xel pour ñu jaamu ko.
Kon Sa Thiès deful erreur.
Non, deful benn erreur. Defete ñëw mu jël defet. Waaw, Sa Thiès bu demee, Sa Thiès ni mu dofee si làmb, xam ne du maytu moom lu koy gaañ sax du ko xool. Sa Thiès mën a gaañu di déclarer gaañoom si arbitre bi. Ma ne bon, Sa Thiès bu pare dafa jox Eumeu Sène cër. Sa Thiès ku respecté Eumeu Sène la. Non, ah gañ dañ respectante, moo tax seen signature sax neexul. Maanaam kon diggante Balla Gaye Eumeu Sène, Sa Thiès boo gisee ñu bëri nawloo ko, maanaam diggante Balla Gaye ak Modou Lo moom yoonam new si, diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye yoonam new si, moom yoonu boppam la jël. Comprendre nga? Di tuus tuusu boppam, royul dara si Balla Gaye. Comprendre nga? Mais xam naa ne Balla Gaye am na fu mu ko teg tamit. Ñu dund dund magaa raka bu rafet. Mais maanaam Balla Gaye du am coow, Sa Thiès ñëw jël coow li di ko coowle, loolu man mosuma ko si dégg. Comprendre nga? Bombardier, Sa Thiès, boo leen gisee da nga naan ñaar ñi est-ce que dinañ mës a bëri si àdduna? Est-ce que comprendre nga? Loolu Bombardier na booy bi dama yab dóor yi ma ko bëgg a dóor, may ko chance dóor ko si stade bi ba mu tëddee suuf. Comprendre nga? Mooy su ma diggantee moom nag ndimbali suñu borom la. Sa Thiès moom mënul wax la laa ko jàppee, man tamit mënuma wax la laa ko jàppee. Sa Thiès presque ay 4 ans ngi wala 5 ans déggante wu ñu téléphone. Comprendre? Mais bëgg du question que ay ootante téléphone, du question que gis nii, bëgg yëg-yëg la. Nit ki boo leen toogoon 20 ans gisante woo leen, muy sa waay dëgg keus ay kii woowu ma dama lay woo doo ma jël. Non, loolu du question que xarit. Xarit si xol la ne. Comprendre nga? Day dépassé loolu. Boo amee naxar nga gis ko, boo amee bànnee nga gis ko, loolu mooy xarit. Mais pas ay xarit yoo xam ne chaque jour dañu war a wootante téléphone, mene ni ngoro luy soor a jox, mais loolu du xarit.
Garab bi soog a jot.
Waaw, xam nga tey boo laa bëggante nit ki ba ngeen commencé, ku ne di bëgg sa morom, ku ne day wootante, da ngeen di wootante chaque jour. Mais li may wax nii, uy ma, li may wax nii, ku ne jaar na si ngoro lu bees, doo ñàkk crédit, xalaatoo ko. Diggante nag xarit ak xarit, loolu amu si ay dañuy wootante di woow ma, bu ma ko wooyee du ma jël nii. Non, non.
Da ngay continuer.
Chaque jour da ngeen di wax. Waaye saa ngeen si nekk ay 7 ans, 8 ans ba jëm waay yow ñen.
Ngoro lu bees waaw, bu miinante amee nag woote.
Ah kañ, déggoo, tant que sëy bi moom takkuñu ko moom, chaque jour moom crédit doo ko ñàkk. Si ñaar ñu bëggante nag laay wax. Maanaam damay firndeel ne rek diggante xarit ak xarit, yëg-yëg du loo xam ne looy yëg la si sa xol, du loo xam ne da nga koy làmb di ko daj. Non, non, nit ki da nga koy gis, nga xam ne kii tey bu ñu tegoon dee, moom mooy njëkk a dee ka avant yow. Ku bëgg a jël sa bakkan si moom lay jaar. Comprendre? Kon man suma xarit Burhaan, déggoo ma de, man suma xarit, man barki Serigne Babacar, xam naa ne man maa ko gënal boppam. Barki Serigne Babacar si lu wér nag, si lu leer, ma xam ne man Burhaan mi, man moom, man mii bu ñu tegoon dee moom, Yàlla déggoo li ma wax, dina ko yóbbu ma bàyyi fi Coins. Du doonul sax sama xarit MC. Dégg 7 ans ñu ngi 100 fois si biñ nekkee xale, li ñu histoire ëpp na 100 fois. Si 7 ans la ñu tënkee ñun ñaar, ku si am doom sa morom nga koy tuddee. Comprendre? Mais loolu yëpp ndimbalu suñu borom la. Ba tey ñu ngi ànd, muy toog sama cumbukaay. Yaakaar naa bi mu tukkee nii Espagne sax, sama problème loolu bokk na si.
Comprendre nga, psychologiquement bokk na si. Suma gars yi ne Espagne tamit, comprendre nga, ay Badara Gueye, ñu xam ne dañ ñëwoon si biir. Maanaam li ma manqué si làmb ji dafa bari. Te sant Yàlla, maanaam ñoom ñu ngi dem si yokkute. Ay Ousmane Real, Papa Thiaw, Souleymane Zé, comprendre, waaw, ay Baye Dégol. Non, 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 ñii doon ñëw dar la stade. Ñeneen ñi dem stade jiitu la fa di xool sa adversaire la lay siw si bunte bi. Yooyu yëpp mooy li may wax rek. Non, non, du ñu yor ay gàllaaj. Comprendre?
Pour superviser.
Waaw, pour superviser, xoolal la yow li lay gaañ. Mooy ndongolo li mu wax rek. Mu ne da ngay nekk xale, Yàlla di la xoolal sa waajur. Yàlla def la xale bu ndaw, xamoo dara, mënoo dara. Looy def sa waajur la koy defal. Di la xoolal li lay gaañ. Ñooñu nag foofu lañ ma féete woon. Kon ku jur Coens léegi nag ñooñu ñëpp boo leen manqué, comprendre, ay lasi, comprendre nga, gars yi dañuy mënuma lim sax, mais bu ma waa Espagne rek ñoom xam nañ seen bopp.
Waa léegi Eumeu Sène, wax la Eumeu Sène.
Eumeu Sène daal ñaan naa xuja xuja tese nañu. Ngente Ibrahima Aïssa nee naa ko Xuja Gueye, man leen na laa lay wax, Eumeu Sène boo demee ne ko may ma chance kon que daan naa Xaadim Ngom kañ.
Mais yow, est-ce que am nga qualité yu Eumeu Sène? Fi mu toll nii Eumeu Sène dafa gën a rajeunir, Eumeu Sène dafa gën a am doole.
Yéen daal da ngeen yaakaar ne place yu Yàlla ni de si bëgg a toog. Waaw, man bu ma bëree Eumeu Sène, Yàlla na man lay may ndam, ndam loolu ka mën a dindi. Ah, foofu laa ko teg. Fii jàmbaar amu fi, ku Yàlla dimbali moo fi ne. Mais lii suñu wareef mooy nañ dem entraîné ji, dem lëlu ji, bàyyi suñuy jabar, bàyyi suñuy mbokk, bàyyi suñuy dem entraîné ji, tëju. Comprendre nga, ay année nga toog ko di ko entraîné, di ko entraîné ba ñu am nga combat, nga jog dem toxu Kër Ndiaye Lo, sama grand Moussa Gueye ma koy nuyu, ak ki nga xam ne mooy soxnaam Safiyatu, ak ki nga xam ne mooy Maam Fatou. Comprendre tamit ñu teg ma ay si ay conditions yu baax, ma nekk foofu di entraîné, di lekk, di naan, tàngal sax du ma ko jënd. Bu Yàlla defee loolu nag, tey nga ñëw ba pare Yàlla xeeñ la, da ngay xam ne lii ndogalu suñu borom la.
D'accord, léegi fi may jeexee ak yow, Balla Gaye Tapha Tine, nan nga gisee seen face to face? Nan nga gisee ñaari xale yi, seen état physique? Coow li bari woon na.
Xam nga bu ñu mësul woon bëre sax ñu ne waaw, bëri nañ ñaari yoon, bëri nañ ba bëri arène. Comprendre nga, luñ fi wax rek ay waxit la, mais dama ne Tapha Tine instant yi dafa ibbi bëtam di xool. Est-ce que comprendre nga? Tapha Tine mu njëkkoon ah Tapha Tine am tey du benn. Comprendre? Mais dama ne la Balla Gaye nitu jom la, boo ko xasee rek dugal ko si làmba ji. Est-ce que comprendre? Day gën a dugal Balla Gaye si làmba ji. Comprendre? Mais nag yooyu yëpp làmb la. Tapha Tine ak Balla Gaye daal, ku fi taxaw naan ay kii wa mana kii wa lii, man loolu sama yoon new si. Xam nga lu tax? Waaw, mbër yàgg na ëpp mbër ñetti yoon, mbër mi ñëw daan ka. Déggoo ma de, tam maas ak doole dañ soriante. Waxuma Tapha Tine ëppul doole Balla Gaye wala lii, mais man sama bopp laay wax, dama na maas ak doole dañ soriante. Est-ce que comprendre nga li ma la? Tapha Tine instant yi dafa toll pour doon roi des arènes si force nag. Mais li waa Bawol wax booloo ko fulla la de. Ne bu daanee Balla Gaye dañ koy defaral ab couronne, kenn moon si dara. Buñ ko defaralee ab couronne, déggoo li ma la, mooy roi des arènes. Daan na Eumeu Sène wala déet? Eumeu Sène du roi des arènes? Daan Boy Niang, Boy Niang mii daan Balla Gaye. Ba daanee Balla Gaye, Balla Gaye du roi des arènes, daan ka. Yaa may dégg? Moom Modou Lo waroon bëre, moom Modou Lo ñoo waroon bëre. Modou Lo tamit moom lii tax jëlul Tapha Tine, moom la engagé. Comprendre? Waaw, parce que déglu naa ko mu ne Tapha Tine dafa xaw a yàkkamti tamit. Waaw, mais yooyu yëpp waxu mbër la. Man daal néew ma si xolu Tapha Tine, néew ma si xolu Modou Lo. Mbër mu si ne li la intéressé moom ngay dem jëli ko bëre. Siteu moo ko intéressé, jël na ko. Dañu ñaanal Siteu nag mu fëkk couronne bi si Modou Lo. Loolu la ñuy ñaan parce que mooy fa lañ far. Comprendre? Dañ fa far, mënuñu si analyser, far rek lañ si mën a wax. Mais Modou Lo moo doon roi des arènes. Boo eewoon paa yi si biir bàmmeel, ay booy bambara yooyu waleen ko ñu ne la amul, parce que lépp lu mu am si làmb moom moo ko liggéey. Yow Modou Lo day ne si biir mbër yi nga naan est-ce que kii si biir mbër yi ñu an ngay seet Modou Lo, kooku dem ba téye roi des arènes bi am si deux victoires. À part Yékini, nit mo si am deux victoires. Balla Gaye amu ko si, Bombardier amu ko si, Eumeu Sène amu ko si. Mu ñëw jël xale yi gën a saf. Boo doon doon roi des arènes sax da ngay maytu du seet waaw, mais mu ñëw jël ñi gën a saf si làmba ji, muy Ama Baldé, Boy Niang, ba pare daan leen. Waaw, si benn weer mu daan leen si. Mais kooku sawaay bu jëloon roi des arènes bi dem ba biir géej njumbal ko fa ñëw toog parcelle sax nit warul wax. Comprendre man day dama ko kaa yéene moom, waaye bu tasee Siteu moom Siteu laa ko yéene. Waaw, ku ne asa xol, mais maanaam mbër mu si ne war nga am référence si moom, maanaam moom ni mu toll sañ-sañ. Modou Lo da nga koy ëpp ñaari yoon, boo leen duggee si géew bi moo lay ëpp doole ndax sa fi day njëkk a dem.
Sa fit mooy njëkk a dem. Comprendre nga? Léegi nag bu Yàlla defee jàmm mu doon roi des arènes, day ñaanal roi bi jikka, di ñaan muy yokkute làmb, di ko ñaanalaat bu baax, te di ko wax ne tamit ñun amuñu ban xol ki ñaan si moom. Te làmb dafa naxaree produit, da ngay ñëw wax, ñu jël say wax di la saaga si TikTok bee, di la saaga si internet bi, te à cause que ça demeewul noonu. Fii Sénégal la, ku ne war nga am sa xalaat wax. Boo gisee politique ab Sénégal métti sax, mooy yow boo xoolee fenn for fa sax, du ñu gisee fi nga far de, ñoom dañ ne laan waroo far fii. Day métti. Nit, démocratie mooy ku ne sentir fi mu ne mu far fa. Loolu mooy démocratie. Addina nag Yàlla moo ko moom te dénku ko nit. Dégguloo ma de, adduna Yàlla moo ko moom, dénku ko nit. Dégguloo ma de, nit sax dafa mënul yor àdduna bañ ko koy dénk. Waaye dañuy sant Yàlla nag bi mu ñu defee ay jàmm bu bare, te bu ñu julliwul du ñu dóor. Est-ce que dégg nga? Day toog di seetaan parce que xam na ne tôt tard si moom lañ jëm. Li may tàggatoo mooy sant Yàlla, julli si yonent bi, gërëm suma ñaari waajur, di bëggee képp kuy suma soppe, di wax ne tamit suma soppe yi nga xam ne sëñ Babacar moo ñu boole, parce que xalifa bi moo ma feskee ne woon ay nitam. Waaw, loolu ma sant si bu baax. Ku ma gis Quench doon naa la ñaanal ndax sëñ Babacar bi ngay tudd. Xam nga kooku moom toppul làmba, moom sa diggante sëñ Babacar lay topp. Xalifa bi nag moo may wan ne da nga maa bëgg, kaay ma boole la ak sumay nit. Léegi nag moom mu may boole ay nitam yëpp. Ku ma gis sopp ma ndax sëñ Babacar bi ma daanoo, ñooñu dama leen di masawu te ñaanal leen, di leen wax ne loolu la Yàlla dogal. Comprendre nga? Day siy sant Yàlla bu baax, julli si yonente bi, gërëm ko si, sant ko si, te xam ne li mu ñu teg ñun àndal nañ ko. Mënoon na ma teg beneen natt bu gën a métti bii, mais bi ma tegee defet, defet boo xam ne gaañu woo si, ñàkkoo si bëñ, ñàkkoo si dara, sa deret génnew si. Comprendre nga? Te dóor bi ñu la dóor da nga daanoo. Koo taw sax na coup bi daluma à 100%, danaan kii day théâtre. Mais ñu sant si bu baax. Comprendre nga? Di wax ne lii suñu kanam mooy dàq. Te ku ma gis loolu la may wax, Quench lii sa kanam moo dàq. Ma gëm ko. Avant ñu ma koy wax, maa ko njëkk a gëmal sama bopp. Day sant Yàlla nag, julli si yonente bi. Képp koo xam ne tamit doon nga ma jàppale si làmba ji, maa lay ñaanal li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla defal la ko. Maa ngi ñaanal Sénégal gi yëpp, di ñaanal diaspora bi yëpp, di ñaanal monde làmb yëpp, di ñaanal waa Bargny ñëpp, di ñaanal département de Rufisque, di ñaanal tundu Lebu yëpp, di ñaanal fukki penc ñaari, muy képp koo xam ne yaa ngi si Lebu, di ñaanal képp koo xam ne bokkuñu xeet da ngay bëgge Quench, muy Joola, muy Soose, di ñaanal te waa Casamance ñi nga xam ne dañuy bëgge Quench, comprendre nga? Di leen ñaanal bu baax, muy Soose, muy Pël, muy Tukulóor, muy Njaago, muy Mandeng, muy képp koo xam ne xeet nga Sénégal ba si chrétien yi yëpp. Maa leen di, ñi nga xam ne dañ ma doon bëggee di ma ñaanal, maa leen di sant bu baax. Te di leen wax ne Quench mu ngi si kanam, yokkaat entraînement yi. Commencé waat naa entraîner lundi passé. Lii si des suñu kanam la ne, Yàlla may ñu ndam après, alhamdulilah. En tout cas maa ngi si làmba ji. Deuxième bi nag, waa làmba ji buñ ma gisul stade, nañu xam ne problème yi ma fa doon am rek moo tax ma toog.
Ba tey.
Te ba tey si loolu laa ne.
Même écurie Lamsar bu ñuy bëre.
Déggoo, écurie Lamsar bu ñuy bëre ñu convoqué ma, dinaa dem stade, mais pour man Quench seul ma jóg dem stade.
Ba tey.
Ba tey dama kaa bàyyi, dama koy waxaat pour bu ma nit ñi gisul ñu xam leen moo ma téye. Waaw, parce que xam nga lu tax? Ñoom ñoo yor suñu sécurité te gis-gis yi bokkul. Bu demee nag ba gis-gis yi bokkul, da ngay toog. Boo toogee doo jotee ñoom, comprendre nga? Parce que da ngay gis xale bu ndaw mu gis la nga am doole, mu gis la bëgg la humilier. Loolu nag buñ si laa fekk dañuy toog suñu ruxa rek. Mais man damaa bëri ay xaritu policier. Tey bu may génne bari ñi, police ñoo may génne, bu ma génne, bu may dugaat ñoo may dugal, comprendre nga? Mais mënu ma jotee benn policier bëgg ko sippi policier yëpp, comprendre? Loolu moom dama koy waxaat. Boo gisee nag ma toog sama ruxu, parce que bëgguma ku ma humilier, sama jom dafa bari te bëgguma ku ma toroxal, comprendre nga? Loolu moo tax ma toog sama coin, toog sama ruxu. Bu fekkee nag mbër day bëri Lamsaar ñu convoqué ma, man dinaa dem. Bu ma demee, bu bëree bu pare, ma génne stade ñibbi. Loolu daal moo ma téye stade pour samay soppe yi nga xam ne gisuñu ma stade. Waaw, loolu moo ma téye. Ma sant bu baax nag. Waaye di profité tamit di nuyu suma xarit Baye, comprendre nga, bu Cap Manuel, Baye bi nga xam ne moom moo nekk fii, nal tudde saxat yi, police bi nekk fii. Yoo demoon naa fa temps yële. Tey rek bi may bëre, dama leen di yónnee ay t-shirt Camp Pénal. Camp Pénal maa ngi bëgg ñëpp, salle bi yëpp, di leen ñaanal ñu génne foofu. Waa 100 mètres tamit ñëpp maa leen di ñaanal, ñi caabi féete gannaaw, wax ñi ñu tëj ñëpp Sénégal, ñu génne foofu. Di ñaanal ñi si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Lébu nag moom xam na, moom lébu moo ma gën a xam, jarul ma koy tudd, du ma tudd turam. Muy suma xarit, muy suma soppe, doon policier, doon suma mbokk, ñu ànd depuis xale ba tey. Moom xam na, jarul may tudd turam.
Maa ngay sant bu baax. Deuxième bi, man mënuma sax xas am de tenue sama suma turandoo kiñ ma tuddee, parce que militaire la woon. Loolu moo taxoon ma bëggoon dem armée. Bu Yàlla defee jàmm nag ba Yàlla nattu ma mbër, ma dugg foofu, damay sant Yàlla. Deuxième bi mooy tey ñun bu ñuy nelaw, ñoom ñu ngi si tali bi, ñuy surveiller, muy militaire yi, muy police yi, muy gendarmerie, muy DIC, comprendre nga, muy corps yëpp, muy sapeur yëpp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, parce que bu suñuy nelaw neexee, ñoom ñoo tax. Te doo si dégg ñu ne militaire bi milliardaire la, mosuma ko dégg bokk. Militaire bu doon milliardaire, dégg gu ma ko, dégg gu ma police bi ñu ne milliardaire la, ah, dégg gu ma ko bokk. Te pourtant que ñoo yor suñu sécurité, ñii fi yori milliards yëpp ñoo leen di sécurité, comprendre nga. Maa ngi ñaanal armée nationale yëpp, di ñaanal corps yi ne Sénégal yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Waaw, mais maa ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp. Jaajëf, jaajëf.
Ino kaynak yoon fa